Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax te di ñaan Yàlla wéy di leen barkeel fi ngeen nekk. Mbégte la ci man saa su ma nekkee di wax ak yéen mbokk yi, rawatina aussi ñuy wax ci li nga xamante ni moom mooy kàddu borom bi aji sax ji dund tey jii, ngir noppi ngir musal ñépp ñi nga xamante ni wekk nañ seen yaakaar ci moom. Mbokk yi, amul dara leneen lu ëpp mbégte lu wax ci kàddu aji sax ji ak xamle ko. Mooy mbégte bu gën a rëy bu nit mën a liggéeyal boo xamante ni bu am solo la fii ci kaw suuf. Waaye tamit duñu sukkandiku mukk suñu doole wala suñu xam-xamu bopp wala suñu gëstu bopp wala soqe ko ci li nga xam te moom mooy suñu xalaatu bopp, déedéet. Waaye dañuy sukkandiku ci kàddu borom bi, ndaxte mooy kàddu gu mat, gu jub, gu wóor gi. Nit kàddoom matut te dafay juum. Dañ koy farale di wax nit matut te it amul dara lu jub lu nekk ci ñun lu dul yiwu Yàlla rek. Mbokk yi, tey li ñu fas yéene gëm mooy maanaam bu ñu gëmee maanaam mucc nañ ci li nga xamante ni moom mooy dee. Waaye ban dee lañu nekk di wax fii? Mooy maanaam dee gi nga xamante ba faw la, da ngay tàbbi safara ba faw. Nañu jàng ci Yowaana saar 11 aaya 25 ba 26. Déglu lu Yeesu wax Màrt. Yeesu ne ko, man maay ndekkite lii, maay dund gi, ku ma gëm boo dee it di nga dund. Rax ca dolli, kuy dund te gëm ma doo dee mukk. Ndax gëm nga loolu? Kàddu yi la Yeesu wax Màrt. Mu ne ko, man maay ndekkite li, man maay dund gi, ku ma gëm boo dee it di nga dund. Rax ci dolli, kuy dund te gëm ma doo dee mukk. Ndax gëm nga loolu? Mbokk yi, kàddu yi du nit moo ko wax, waaye Yeesu Kirist moo ko waxal boppam. Mu ne man maay ndekkite li, man maay ki nga xamante ni maa mën a dekki doomu aadama. Te gannaaw bis bi Yeesu Kirist dellusee, ñépp ñu wekk suñu yaakaar dinañu dekki, ndaxte moom rek moo am sañ-sañu dekki doomu aadama. Amul keneen ku am may googu wala keneen ki nga xamante ni am na maqaama boobu ci doomu aadama ku dul Yeesu Kirist rek. Moom mooy ndekkite li, moom mooy dund gi, moom moo ñu mën a may dund man ak yow. Te it moom moo tax ba ñu mel ni ñu dundaat ci kanam Yàlla, ndaxte ñun ñëpp a deewoon ndax suñu bàkkaar ak suñuy ñaawteef. Loolu la Bible bi xamle ci Efes. Ndaw Pool wax ko. Gannaaw bàkkaaru Aadama Awa moo waral ñëpp dee. Waaye du dee gi nga xamante ni maanaam dee gi nga xamante ni da ngay dee ñu suul la ca bàmmeel bi, déedéet. Maanaam nit ki nga xamante amul diggante ak Yàlla, ruwam dafa mel ni ku dee ci kanamu Yàlla. Nit kooku dundatut, dafa mel ni ku dee. Kon dee googu la ñuy wax, maanaam dee bi nga xamante da nga taqali ko ak Yàlla, sa ruu nekku di màggal Yàlla, maanaam sa diggante ak Yàlla da nga dee. Kon Yeesu nee na man maay dund gi. Moom rek moo ñu mën a dundalaat ci kanamu Yàlla. Moom rek moo mën a tax ba ñu mën a amaat dund googu ci kanamu Yàlla, ngir dundalaat ñu, ngir ñu mën a amaat diggante bu tar ngir di màggal Yàlla ci suñu xol ak suñu ruu. Yeesu ne ku ma gëm doo dee it, boo dee it di nga dund. Yeesu ne ma képp ku ma gëm, maanaam dee bi nga xam da ngay génn ci àdduna dee ñu suuli la, dinañ ci jaar. Waaye tamit képp ku ma gëm boo dee di nga dund, maanaam ëllëg di nga wéy di dund ak Yàlla ba faaw, dina la dekkil. Ni Yeesu Kirist dekkee woon, ñépp ñu ko gëm dinañu dekk benn bis ne fëy jëm asamaan, te nekk ca jotaayam ba jàkkaarloo ak xar kanamam di ko màggal suba ak ngoon. Mbokk yi, cey mbégte bu rëy ñi nga xamante ni jàkkaarloo nañ bés ak moom. Cey mbégte bu rëy ñi nga xamante ni danañu bokk ca teewaayam tey jii. Moo xam tey jii naqar bi ñu daj Dañoo war a taxaw temm comme ni ko ndaw Paul waxee. Ñu ngi ñuy fitnaal, di ñu tëj ci ruq yi, di ñu jàppe ñi ki ay dof, di ñu fitnaal, waaye loolu lépp dinañu ci génn. Tey jii dañuy sonn ci àdduna si, tey jii dañu jàppe ni ki mbalitu àdduna si, tey jii dañu jàppe ni ki ñoo xam ne ñu dof lañu, waaye lu lépp nangu nañ koo tegoo ngir Yeesu Christ. Waaye ëllëg dinañu békk. Mbokk mi, yow may déglu, yaakaar ji nga am ëllëg ndax sa ngëm ci Yeesu Christ, na nga nangoo dékku lépp luy tiis ak naqar ak coono ci àdduna si ñu nekk. Xam ne fii danañu fi sonn, danañu fi daj coono yu métti, waaye ëllëg dinañu békk ak moom ba faw. Yaakaar jooju maa ngi lay bàyyil ak kàddu yu neex yi. Yeesu nee na képp ku ma gëm, boo dee it di nga dundaat. Rax ci dolli, kuy dund te gëm ma doo dee mukk, ndax gëm nga loolu. Mbokk mi, ngir ëllëg nga bañ a tàbbi ca safara, Yeesu Kirist fàggul na la ko tey jii. Ngir nga mën a dekk ëllëg te doo bokk ñi nga xamante ne ñi sànni ci safara bu faaw, Yeesu Kirist fàggul na la ko tey jii. Waaye sa ngëm rek moo la ci dugal. Sa ngëm rek mooy tax ba ëllëg nga wéy di dund ca jotaay Yàlla ba faaw, di ko màggal suba ak ngoon. Yeesu Kirist amal na lépp ngir yow, mbokk mi. Kon maa ngi lay tàggoo ak kàddu yu neex yi. Yeesu nee na képp koo gëm, boo dee di nga dekk ba faaw. Jërëjëf, na la borom bi barkeel ba beneen yoon.